Ndaw si.
Waaw.
Dafa am ay doom yu mag. Am doom bu jigéen boo xam ne jànq la.
Boobu la auditeurs yi doon xaar nag.
Mu ko yónni ci kër ay ñoom Aliou Ba. Naan ko demal ci sa ndijaay Aliou Ba mu jox la nangam. Su demee Aliou Ba raas déem. Léeg-léeg mu yónni ko ci ndijaayam Daouda Diouf.
Ya.
Xaritu Aliou Cissé. Et puis Daouda Diouf, message bi ma envoyé, bu ma ko envoyé te nekk sama patron warul tax mu may envoyé yenn ma, il doit me respecter, monsieur Daouda.
Waaw, jéggal ko rek, Daouda mi ngi congé.
Voilà, ah.
Jéggal ko rek.
Waaw, léeg-léeg sax maire bi yónni doom ji ci Daouda Diouf.
Ne ko demal sa nijaay Daouda.
Daouda Diouf, léegi mu yónni ko ci.
Nga ne ko sama yaay nee na.
Waaw.
Nga kii ko
nga jox ko 2000 wala 3000. Léeg-léeg mu yónni ko ci Babacar Fall. Waaw, léeg-léeg mu yónni ko ci Gora Bane.
Yeggaleel.
Waaw, léeg-léeg mu yónni ko ci Vieux Diouf wala.
Vieux Tall.
Waaw. Suñ demee ñooña daa am lu ñu dañuy am lu ñu seq ak doom ba doom ji yàqu. Doom ji nag nee na li ko gën lool moom dal na ko, mais li ko gën a metti.
Ah déet, mais bala ngay egg foofu.
Waaw.
Xam nga yónni la aussi warut a tax nga dem ba def lu ca bokkul.
Ne xale la.
Xam nga waaw, d'accord, peu importe, mais xam nga. Yaay ji neewul xale bi. Demal ci sa tonton Daouda Diouf. Mu jox ma 2000.
Waaw.
Te boo demee.
Waaw.
Lum la laaj jox ko.
Waaw.
Nga yaay ji waxu ko.
Waaw.
Xale bi it war na am non man garaawul man ne.
Daouda.
Xale bi it war na am éducation bu baax boo xamante ne ji bu demee yam ci lañ ko yónni, buñ ko joxee mu jël yóbbu, buñ ko joxul mu dellu si waat, mais c'est pas une raison que yaay jee ko yónni ci góor ñi rek dafa war a xam góor.
Xam nga moom xale la. Te dañ ko fa yàgg yónni ci kër yaay ji ko yàgg yónni ci kër faram yi. Noonu la màggee.
Yaay ji moo ko yónni.
Ci kër faram yi.
Maanaam faru yaay yi.
Waaw.
Ok.
Noonu la xale bi màggee nag. Un jour am waa ju ñëw ci kër gi. Xam nga kan laa ko war a tuddi ci kër gi.
Doxal, tudde ko waa ji rek.
Voilà, waa ji bi mu ñëwee ci kër gi, seen yaay yónni xale yi ni leen kii da leen a indil benn garab goo xam ne xale waru koo gis. Yónni ñii, yónni ko mag ki foo xam ne nag soriwul, ko mag ki dem rek ñëw. Bi ka ku mag ki jëmee ba retourné nag, ca la gisee lu mu warta gis.
Ci kër gi.
Waaw. Après nag bi mu génnee, bi ñu génnee ñoom ñaar, ku góor kee faru yaay ak yaay, bi ñu génnee, waa ji taal cigarette ci biir kër gi daal ni ko ah kaay génn, xale bi gis nañu de. Mère bi daal ne xaw ma lan daal ne daal moo tey xaw ma lan, xaw ma daal am na waxu ñàkk kersa bu mu ci teg boobu boo xam ni.
Du genre affaire am la.
Affaire am la. Moo bëgg a gis xaw ma lan ak lan. Xale bi nag looloo ko jàpp. Ci ay waxam. Dem biñ ko annoncé, xale yu bari réagir nañu.
Di dund même chose.
Waaw.
Mais moom wax na li mu gis ak li mu dund.
Déglul.
Bi ma nekkee xale nekkuma sax ak sama parent, dama xaw ma sama papa, sama yaay laa nekkaloon. Moo doon sama beneen sama papa jiitle rakkam bu góor, moom laa nekkaloon si këram. Beneen jour daal seetlu naa daf ma jox, am na lu ma jox ma naan. Ci laa mujjee xam nag après lan moo xew jour boobu. Dama ci xam ne daf ma violé. Loolu nag moo nekk sama bopp ak yeneen affaire daal yu metti sax, mu metti ma trop nag. Ba nii am naa jëkkër, waaye affaire bi dafa des sama bopp. Damay toog bu ci yàgg sama xel day nekk ci góor. Wax dëgg fa sëy naa góor ñoo xamante ne du sama jëkkër, sama jëkkër nekku fi, dafa tukki te gisaguma ko. Bi ma ko may léegi gisaguma ko. Wax dëgg fa Yàlla, li may des fois nag damay toog bu ci yàgg sama xel day nekk ci góor, te damay njaaloo boo bëggee dégg rek. Wax dëgg fa Yàlla, metti na ma trop nag, dama bëgg mu denc ci ma. Te jàpp naa ni loolu ma sama papa ci li boobu rakkam li ma defoon, dama jàpp ne loolu moo ma yóbbee loolu lépp, ndax boobu maa ngi nekk xale. Affaire bi dafa metti trop. Xaw ma des fois sax suñ kër fi may sëy daf may dal foofu, mais li ma ci gën a metti, fi may sëy foofu noonu, kër gi mu jëndeel, dama fi am benn waay boo xam ne daf may doxaan foofu, daf ma metti carrément. Am na nag ñu may génnal, wax dëgg fa Yàlla, te loolu moom laa bëgg mu denc ma. Kenn ki nekk fi may sëy, ku xam na carrément am na ci kër, ak kenn ki ma ki ci des sama far la woon. Li ma jàpp ni nag bâche bi lan la bi may comme ça, loolu ma yaakaar dan ma violé woon. Te ba pare dafa am benn paa bu nekkoon suñu koñ, dafa daan sama yaay dafa ma daan yónni foofu, dafa yoroon sama yaay xaalis. Su ma saan dem foofu, bala mu may jox xaalis bi, sama yaay yoon paa bi tëdd ak man ba pare. Xaw ma woon nag mu sama yaay réellement affaire bi lan la. Sama yaay daf ma daan naan ma demoon ci moom mu jox ma rek, taaw ma ko laaj na lan la. Dama yegg rek ni ko sama yaay moom yoon.
Sekk man te dem man ba pare doo may jox. Des fois sax mu ne boo demee ne ko yorum xaalis. Ba léegi baa boobu tamit xaw ma sama histoire ak sama yaay, xaw ma lan la. En fait dafa am benn jour benn waay bu ñëw kër ga, wax dëgg moom sama yaay xamante ne fu mu doon jaayee. Waa ji dafa ñëw, sama yaay ñu ñëw maag sama ñaari rakk yi, mu ne ñu yónni sama ñaari rakk yi ne leen dem leen jënd gerte. Après mu ne ma man dangay toog ci ginnaaw nga defar soble. Waaye dafa ñëw da am mu nax ñu ne ñu dafa am garab bu ñuy indi, da am garab bu may indi nag teg xale du ko gis. Man tamit man ma bàyyi benn noonu la. Waa ji ñëw moom sama yaay nekk si néeg bi léegi te am lu ñu sekk ñoom ñaar, mu nekk lu mu metti sax. Bi ma yëgee loolu nag fee ñu génn ñoom ñaar, waa ji toog taal cigarette am di toog, ma xool waa ji, sama yaay, waa ji daal di wax sama yaay ni ko yëg na ko de, xam na lépp. Sama yaay ni ko moo xam def naa li may def ba pare. Loolu tamit bokk na ci man cicatrice yi nekk sama biir xol.
Xam nga da ngay dégg baan ñu naan doom nawle la. Yu mel nii moo tax. Te muy góor di jigéen, bu la Yàlla xasee dénk doom, am na yoo xamante ne ji waratu la. Ba boo koy def nga def ko avec la manière. Gis nga xale bu jigéen bi nee na gis na yaayam ci condition yu ko neexul. Léegi est-ce que yaay ji, bu gisoon xale bu jigéen bi ci même condition yi, dina am sañ-sañu wala ful lay tere ko ko?
Dinaan di doom ja doom jéggaaniwul, ndey jaay royukaayam.
Doom ju jigéen jàngaanewul, yaay may sëriñam.
Jeex na. Doom ja ndey ja kuñ ko wax.
Nga met sa yaay baaxul.
Waaw.
Mais kii nii, bu fekkonte ne topp na tànk yaay ji kon du ñëw fii.
Waaw.
Déggoo mu ne la ba muy nekk xale ay situation moo ko dugal ci muy def lenn li. Te li ma leer mooy umpul yaay ji.
Mais ñoom ne ñoo xam dañuy jaay seen doom yi nga naan.
Li ma leer mooy umpul yaay ji.
Yi noonu de.
Léegi nag mënoon na sax yem foofu. Mais di def yenn yi sa biir kër ba sa ay doom di ci teg sa ay bët. Te xam nga doom ji moo wax, mais bul xam ndax yeneen doom yi gis nañu wala gisuñu.
Dama ne dina am yeneen doom yi déglu jamono yi xalaas yoo xam ne suba dinañ wax lii la ñuy dund seen biir kër yi. Certificat de mariage yi ngi toj àll bi.
Certificat de mariage.
Waaw. Xam nga gars yi da ngay nekk kaw kaw bu mel ni Ndoye Bane takk jabar doo ko wutal certificat de mariage. Noonu Ndakaaru gis ku loq sa bët nga takk ko ñaareel kooko doon ko jàng wutali certificat de mariage. Léegi nag ci village yi dañuy bàkkoo certificat de mariage bi di ci tëkku aawa bi. Amoo certificat de mariage naa la rey ci kër gi, génne la ci kër gi.
Maa gën a officiel.
Maa gën a officiel. Léegi nag fi mu nii dem ba déglu déglu.
Sama problème mu jëkkër laa lay wax. Léegi dafa nekk sama kër papa 7 at. Sama papa ko yar. Mu ci xool ma gis ma bëgg ma ne may leen ma ko. Léegi buñ ko mayee, léegi mu ne jox leen ma sama soxna si mu yóbbu ko fu may liggéeyee. Léegi mu yóbbu ma wayamba, ma toog di ko muñal. Di daanoo moom di jóg. Léegi mu dem ba gis mu dem ba takk ñaareel. Bu mu takkee ñaareel, léegi mu wutal ko ay këyit. Mu wutal ko ay këyit. Ma amoon moom juróom benni doom. Bu ma amee moom juróom benni doom, juróomi jigéen ak benn bu góor.